Waaye dafa am yu xew ci jamono ji yoo xam ne yooyu yu mot a moytu la, surtout ci ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te dëgmal Cheikh Ibra Fall. Ndax moom de ay jamonoom su masaana jógee Touba, mag ñi su masaana jógee Touba jëm, su masaana jógee Njaareem jëm Touba, ci oto bi ñu dugg ci lañu summee seeni dàll, seeni mbaxana foofu lañ koy summee ngir ni Touba lañ jëm. Sëñ bi saa yu masaan dajale mbooloo mi waxtaan ak ñoom, dañuy def ay sàppe yu jub, seen dënn yi suuf lañ koy teg, duñ ko xool, kenn du xam sëñ bi wan dàll la sol wala ban mbubb la sol. Kon buñ demee ba tey jii mujjug jamono ñu àgg ci ni kilifa yi bu kilifa fi génnee àdduna, bu ñu war a yóbbu addiya, lu war a xew bu buuxloo bi ni metti dafay ëpp. Te ku ne xam nga sa kilifa, loolu doon aaday yoon murit, doon aaday Baay Faal. Ndax bunt bi kii laaj léegi Cheikh Ibra nu mu def ba ñu jaar ci moom, mooy Sëñ Muntaxa dafa wax ni Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmmi bopp. Kon kan mooy Baay Faal bu dëggal? Baay Faal kenn wut a jaar ci moom di yëpp Cheikh Ibra Fall. Du ci ne ci mbedd mi naan aw ñollu wala nga yor sab cigarette di tux wala ngay naan, loolu du Baay Faal. Loolu ku koy def, yow moo koy def, yow la concerné, waaye du concerné wul Cheikh Ibra Fall.